Dégg ngeen Macky Sall li mu wax démb. Mais nag il faut ngeen comprendre benn mbir. Macky Sall waxalul woon ak Sénégalais yi, mais Macky Sall tubaab bi lay waxal pour defar deram, pour defar boppam. Macky Sall tubaab bi lay waxal pour defar boppam, pour defar deram quoi, parce que mi ngi seen biir, mi ngi dem seen ay sommet, mi ngi tourné, mi ngi jàkkaarloo ñoom, il fallait mu wax. Mais Macky Sall weddiwul premier ministre. Rapport boobu premier ministre jàkkaarloog Sénégalais yi wax ko, IGF ñoo ko def. IGF ñoo def rapport bi Prodac. Ay techniciens sénégalais, ay fonctionnaires sénégalais jàngee ci réew mi, di liggéey ci réew mi, am xam-xam, ñooñu ñoo def rapport. Maanaam cour de contrôle, contrôle boo xam ci état bi la bokk, ministère des finances, ñoo def rapport. Faraluñ benn parti politique, duñu ay politiciens, ay techniciens lañ, ay boroom xam-xam lañ di liggéey ci ministère yi. Ñoom loolu mooy seen liggéey, ñoom ñoo càmbar alalu askan wi, càmbar li fi nguuru Macky Sall bàyyi. Te loolu la loi bi wax, maanaam ab nguur bu daanoo 3 mois après dañoo may beneen nguur mu nguur gi bees gi ñëw mu càmbar nguur bi fi jógee li mu def. Biñ ko càmbaree, ñoom li ñu gis moom la premier ministre jàkkaarloog Sénégalais yi wax ko. Donc Macky Sall weddiwul premier ministre de, dafa jéem a weddi corps de contrôle état bu Sénégal. Donc ñi wax Macky Sall homme d'état la, lan mooy homme d'état? Homme d'état mooy koo xamante ni sa réew dañuy def ay rapport, nga jël ko dëgg ci sa tànk. Depuis bi mu faloo ba léegi, rapport yi mus a am ci réew mi yëpp Macky Sall du ko denc, parce que gëmu ko, gëmu leen. Rapport yi génn yëpp épingle ay nitam, Macky Sall du ko jël denc su ci denc. Te loi bi waxul, loi bi def ni rapport yi da nga koy génnee, Sénégalais yi xam li nekk ci biir rapport yi. Mais Macky Sall musta respecté loolu, maanaam du homme d'état, respecté wul loi. Nguuru Macky Sall kese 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 lu justice di jël décision ñu ni duñ ko appliquer. Justice jël décision ci nit ñu ni duñ ko def. Justice jël décision ci nit ki nga xam te ni moo yor agence judiciaire de l'État bind daal ni décision boobu noonu kenn du ko appliquer, bind ko def communiqué te yoonu kenn du ci wax. Macky Sall musta respecté loi, du homme d'état, faalewul loi ak règlement am réew, lu ko neex lay def. Loolu moo waral bu waxee nii weddi waa IGF nii li ñu wax nii nangam nangam, da ngay xam ni de un c'est normal. Sàcc sax boo ko jàppee dina ni sàccul, dina di wut ñu ko layal. Sàcc reykatu ni sax boo ko jàppee noonu ñu ko layal, lay lay wut, loolu moo am. Mais corps de contrôle bu réew mi, IGF moo def rapport bi, premier ministre wax ko, amul lu ci nit di dindi, kenn mënu ko dindi. Te ñi nga xam te ñoo ko jege woon sax ba ci ay Abdoul Mbaye, ay ñeneen bëri ñoo xam te dañu dëggal sax li nga xam te nii gën na pire loolu li nga xam te ni moom lañ gis. Benn li ma ci gën a def ay ree nag mooy Macky Sall nee na ba moom bi mu fiy jógee réew mi lépp nice. Macky Sall nee na moom bi mu fiy jógee réew mi lépp cool fun nice lépp. Yow bi nga fiy jógee, yow Macky Sall, nga ne réew mi lépp nice, te bi nga fiy jógee yaa ngi yoreel opérateur baykat yi nga xam te ne ñoo yor baykat yi plus de 100 et quelques milliards yaa ngi leen ko yoreel. Ñii bi ñëwee lañ fay, ñii bi ñëwee lañ ko fay. Yow bi nga fiy jógee bourse familiale yi sax fayoo ko pendant des mois, pendant des mois. Ñii bi ñëwee lañ ko fay, ci veille tabaski lañ fay bourse familiale yépp. Macky Sall bi mu fiy jógee ci ni ñu ko sa assurance maladie, hôpital yi mi ngi leen yoreel ay milliards yu dul jeex. Yow nga ni réew mi lépp cool fun nice, ñii bi ñëwee lañ ko fay, ñii bi ñëwee lañ ko fay. Macky Sall li muy wax naa réew mi cool fun nice, tubaab bi la koy waxal, mun na leen a nax ñoom, mais ñun Sénégalais yi ko doon dund ba bëggatuñ ko woon sax gis ci photo, ñun xam nañ liñ doon dund moment boobu noonu. Macky Sall bi mu fi avant mu fi jógee 2 mois 3 mois avant, plus de 1000 et quelques personnes dee nañ ci géej gi. Xale yi di fàq di daw Nicaragua, xale yi di fàq di daw di déparé Kayar, Saint-Louis, Mbour, di ay junni junni nit. Ba mujj gi dañ ni luñ tëj Ousmane Sonko tax ba mujj gi ñu ni bateau yi daraan costé fees départ comme arrêt clando. Noonu la demewoon bi mu fi jógee. Yow nga ni réew mi lépp a nice, lépp a vert. Macky Sall, nañuy fàttali ko, nañu dellu rek 6 mois ci ginnaaw, parce que Sénégalais dafa gaaw a fàtte. Bourse élèves yi ay weeri weer lañ leen yoraloon bourse, nguur gi bi ñu ñëwee lañ ko fay. Yow nga ni réew mi lépp a cool fun nice lépp. Ñii bi ñu ñëwee lañ fay bourse yi ba weer bu mujj bi nga xam te ni ci fay année bi ñu ngi ko commencé di fay ba barki démb. Yow nga ni réew mi lépp a nice, tout était lépp a veroon moment boobu noonu. Ci quelques moments ci ginnaaw yaa ngi voté amnistie pour amnistie ay faits yoo xam te ni ay ray ak lu ne yu fi amoon. Réew moo xam te ni lépp ngoon clignotant yëpp woon vert, di nga voté loi d'amnistie, génne plus de 2000 jeunes ci kaso bi, rey plus de 80 personnes, nga ni sa réew bi mu fiy jógee lépp a vert. Yow Macky Sall, Macky Sall bi taxawoon ni Sénégal amul prisonnier politique, moom moo taxaw ni réew mi lépp a vert. Donc waxi Macky Sall rek laay indi. Moom mi taxawoon ni réew mi amul prisonnier politique, moom moo taxawoon mu ni ku deful dara kenn du la tëj. Moom moo taxawaat voté loi d'amnistie, génnee plus de 2000 personnes ba pare deful benn enquête ci 80 personnes yi nga xam ne dañ leen a rey. Enquête amul, te moom moo noonu day def enquête. Macky Sall bii nii Mu ni réew mi tout lépp a vert bi fiy jóge, te 2 mois ou 3 mois avant mu fiy jóge, ay pick-up ñu ngi doon génnee ci siège am, yor ay armes di tirer ci biir Sénégalais, Sénégalais di dee. Moom mu ni bu mu fi jógee réew mi lépp nice, lépp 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 a nice. Macky Sall mooy le seul président bu toog woo ay mairie am yépp, toog wax mairie. Xam nga Sénégal dañuy fàtte quoi, c'est que man damay fàttaliku yu bëri ci Macky Sall. Vraiment daf ma yéemoon. Macky Sall dafa toog ay maire, mu ni leen manifestation yi am, mu leen waru leen seetaan muy am seen dëkk. Maanaam Macky Sall di woo maire yi, maire yi dëkk, maire yi ànd ak moom pour ñu armer seen ay jeunes pour opposition bu fi génn pour manifester ñu jàkkaarloo ak yow. Macky Sall di woo ay maire pour ñu armer wu. Mu jël ay doomu réewam, jin leen terroriste, ay terroriste, jin leen ay rebelle, jin leen lu ne. Macky Sall amul lu defal ci réew mi. Moment juste avant mu fiy jógee, signé ay contrat yoo xamante ne da doon suuxal askan wi. Macky Sall signé na, préparé wu na signé benn contrat pour yokk ndox bi. Macky Sall dañ doon fi doon jógee rek, courant bi commencé di, maanaam courant dootul amati. Xuma courant di coupé, parce que courant dootul amati ci réew mi, parce que bateau bi nga xamante ne moo doon fournir Sénégal li jëm ci affaire courant, contrat am jeexoon na ba nga ay quelques. Macky Sall da doon dem rek, bateau ba dem. Heureusement ñi yëg information bi teel cee jóg avant loolu lépp di am.